Maam Faatumata Wàdd Wele, wayjuri Maodo Malick Sy. Yal na Yàlla taas ci barkeem, yàlla taas ci barkeem. Yàlla daf ko mayoon dara, mooy maam Ousmane. Maam Ousmane Sy dafa amoon benn fas. Fas ba du nangoon naan ndox mu màgget, ndox mu ñu root léegi lay naan. Maam Ousmane dem tukki ñëw ci xaaji guddi, ah ne fa ne soxna Faatumata, sama fas bi day maar na, waaye moom du naan ndoxi ndaal. Mu ne ko dinaa ko wëgg léegi. Teen baa ngi ci ginnaaw dëkk ba. Maam Faatumata Wàdd Wele génn ba ci biti dëkk bi, mu daal di nandal fas bi, wëgg ko, suqi ko. Mu ne balaa muy yenu paan kese na ko feesal ak ndox ñëw. Mu yàgg lool, maam Ousmane di ko seet si. Ndeke dugal na baag bi ci teen bi, njàppaan jàpp na ko. Xam ngeen njàppaan, waa kaw gi ñooy xam loolu. Ba baag bi lang ci biir. Ci guddi gi maam Faatumata Wàdd Wele dugg di génne baag bi. Fi mu yegg ci pind bi, maam Ousmane yegg si, gis ko muy génn ci teen bi. Ñu dégg benn baat ne li góor gi doon jaay gañe nga ko. Ndeke Maodo Malick Sy moo tax boo fanaan, boo demee digg Dakar, xoli Dakar, zaawiyam fa la nekk. Nga ñëw septième gare Tiwaawoon, fa la zaawiyam nekk. Nga dem ba capital bu Sénégal, nga fekk fa zaawiyam, te mooy Saint-Louis. Kii la Yàlla may li, kan moo ko liggéey? Yaay boobu moo xëyoon, moom mu gont.
Ñu ñëw ci kër gii nga xam ne nag fii ma wéeru nii, fii la maam Alaaji Malick juddoo, ci néeg bii. Yàlla dogal na fii la ndeyam dëkkoon. Fii mu dendal di beneen néeg bi, fii la maam Alpha Mayoro dëkkoon. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Fii nekkoon seen kër baay maam Bakkari Wele. Ñoom ñaar nag la am ñu bokk ndey ak baay, mosuñoo teqalikoo. Ñoom it fii la ñu juddoo. Maam Fawade mage woon maam Alpha Mayoro 10 at, waaye Yàlla dogal na it maam Alpha moo njëkk a génn àdduna maam Fawade Wele. Gannaaw ga nag ca la lépp loo xam ni maam Alpha moomoon na ko, da koo bàyyi woon ci loxol maam Fawade. Maam Fawade it Yàlla dogal na maam Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu, maam Alfahima Yoro def ci jëfandiku ci moom, nëbb boppam ba feeñal ko, nëbb ay doomam feeñal ko, ndax cër bi nga xam ne moom la maam Cheikh Umar waxoon ni ko na ko jox Alaaji Malick te taxawu ko. Ndax bés ñëw nañ laaj maam Alpha ni ko lu tax doo bind? Mu ni duma bind ndax waajal kuy feeñ. Koo xam ne dafa war a bind ëllëg, soo bindee di nga ko xatal ci yoon wi. Waaye man Malick ñii ci boppam may ndeyam may baayam, danaa ko wane ba ñëpp xam ni Alaaji Malick mama Cheikh Omar ni moon na nga ko préparé, préparé naa ko. Ci kër gii nag fii fi la Alaaji Malick jële werd salaatul fatiha. Fii fi la dale baasin mimara najaayam maam Alfahima Yoro, fii la ko dale Laxdari xaala cheikhoom ak yéppam, ijaazaam ak lit laa xam. Fii ci ëtt bii fii la ko maamam joxe, najaayam joxe. Fii la Cheikh Omar Fouti daloon. Maam Fawade doon ko berndeel, di ko taxawu ba sababu Alaaji Malick dikkam mu wuutu tariqa bi, wuutu lislaam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def ci tajdiid ci jamonoom. Loolu yépp ci kër gii la lépp amee. Lépp loo dégg ñu di ko wax ci Seydil Hadji Malick, fii ci boppam nag mooy dàtt bi. Fii la lépp cosaanoo. Leer gi fii la baawaane, fii la bàyyikoo, taal bi fii la tàkke. Alaaji Malick fii lañ ko jàngale, fii lañ ko mayee weer bi, fii lañ ko defele lépp. Fii la ko ndeyam toqee, taxawu ko, najaayam taxawu ko, ñu def ci moom lépp. Gannaaw ga lay soog a jóge fii dem àll yokku ji xam-xam. Fii nag di yaayam daf fi daan fanaanee jaamu Yàlla ba bët set. Daan na bindal taalibe yi ba boo masaan a gis bindum maam Fawade Wele da ngay foog ni góor moo bind. Daan na dem fii ci kër càmmiñam nga xam ne moom lañ tuddee maam Alaaji Malick, di kër Thierno Malick Sow. Ndax Thierno Malick Sow, bu nu fàtte ni mooy turandoo Alaaji Malick, mais xaadir la. Bu ñu fàtte it ni Alaaji Malick baayam xaadir la, muy maam Ousmane. Waaye li ko Yàlla may ci cër ci salaatul faatihi, ndeyam moo jëloon werd wi ci Cheikhu Omar, najaayam jël ko ci Cheikhu Omar. Cheikhu Omar ijaazal maam Alpha, def ko mu nekk xalifaam. Fii la maam Alpha daan jóge it lu jiitu juddug Cheikh Hadji Malick, daan dem Oré Fondé. Jihaad yi Cheikhu Omar daan def ci xare yi, da daan dem moom di xare ji. Moom du werd bi rek moo ko booleeg Cheikhu Omar. Da daan dem di wuy ji xare bu Cheikhu Omar masaana bind ay lettres yónnee ci ñi nga xamante ni ay soldaar yu daan ànd ak moom la. Maam Alpha daan na jóge fii dem. Alpha fii ci boppam la defere léppam, bàyyi ko fii dem ci front bi di xare ji ba indil Alaaji Malick Cër bii nga xam ne tey moom la am, ay doom yu barkeel juddu ci, ay sët yu barkeel juddu ci, ba tax na kon tey barab bii barabu jaamukaay Yàlla la. Kër gii booba Alaaji Malick benn taalibe la am, muy Alaaji Malick Sarr. Kooku dafa nekkoon ak Cheikhu Umar. Bi Cheikhu Umar disparaître, moom ci lay wut ku ko àggale ci wàllu Yàlla. Yàlla boole kook Alaaji Malick mu ñëw fii. Mage woon na 6 at Alaaji Malick, am na ñu wax sax 3 at. Moom fii la nekk ak Maam Fawade, def ko ndeyu daara, mu ànd ak Cheikh Alhaaji Malick. Maodo moom la njëkk a may wert, mu nekk ak moom, moom la nekkal ba gannaaw ga ba muy àgg njaarnde ca la barke bi ibbiku ba ñépp ngay dégg tey ñu doog a fekk ci Seydi Hadji Malick foofu. Waaye daal ba muy mitti, wax dëgg Yàlla, Alaaji Malick kenn rek la amoon, muy Alaaji Malick Sarr. Kooku mooy bàyyu soxna Maguette Sarr ak Serigne Mbaye Sarr ak Serigne Maodo Sarr mi jur ñoom Khalifa Sarr bii ci Louga ak Serigne Muniru Sarr bi ngeen di dégg. Moom la Alaaji Malick njëkk a am ci taalibe, nekk ak moom ba noppi jël taawam soxna Fat Si may ko ko. Kon ngeen xam ni barab bii fii la Cheikhu Omar nekkoon, ndax Cheikh Omar def na fi 6 weer ci li ëpp ci li ñu wax. Waaye lu mën a doon fii la saxoon, nekkoon fi, soxna si di ko berndeel ay teraanga, taxawu ko ba sonnul. Yàlla dogal na it fii ci boppam fi la ñaaneele Maam Faa Wadd, ndax Maam Faa Wadd da daan jël ay këll di ko teg fii, di ci teg ay dugub, di ci may dugub picc yi, di leen may ndox ñuy naan, boole ko képp ku mës a xiif baa nga mar, fii nga daan ñëw mu taxawu la, togg ay ci lu ne mu yóbbu ci daara ji, ku tilim la ci ay yére mu jël fóot, taxawu taxawaayu ndawi daara. Loolu la fi nekke woon.
توسلنا بخير البرية.